Rasoir Bic, rasoir yi ñëpp taamu, neex a jëfandikoo, ànd ak qualité tey sàmm seen hygiène, moo leen di may seen émission Xalaas.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen di may seen émission Xalaas. Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, am mbégte di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas di suñu journal des faits divers. May nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, am mbégte di ànd ak yow ci Xalaas, am mbégte di ànd ak Mamadou Ndoye Bane ci Xalaas, nuyu ko, nuyu waa Pire gi yëpp, nuyu askanu Sénégal, ñoom tamit di leen jaajëfal bu baax Boubacar.
Di nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, Ndoye Bane moom Sénégal, Touba ngi ci biir, Ndiassane a ngi ci biir, Pire ngi ci biir, yëpp Ndoye Bane moom Sénégal, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadj Boubs, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di ziar l'homme de Ngabou, waa Ngabou gëj naa leen a ziar, les Ngabouens, les étudiants de Ngabou, tout le monde ñu ngi leen di béggee, di leen jox cër bu mat sëkk. Di nuyu ñi tamit ñi seetaan ci page Xalaas bi, Xalaas.
L'officiel.
Waa Xalaas l'officiel, ñu ngi leen di ziar. Waaw, di leen béggee.
Re béggee.
Re béggee ci dictionnaire bi.
Xalaas bi njëkk moom mooy jaasi yeeg machette yi ci réew mi ak pistolet yi ñuy brandir. Loolu moom fait divers mënu koo gën a rëy.
Ci campagne bi.
Ci campagne bi.
Waaw, dafa mel ne loolu metti na la de, ndax dégg naa soo ba léegi.
Yaa nga ca.
Yaa nga ca, boo génneet yaa nga ca, mel na ne waaw, mais bon, da nga dul nitu fitna nag, xam naa moo tax.
Mais même bu ma dee nitu fitna, nitu fitna xanaa bëgg kabooy sax boo ko tiiree pistolet day làqatu à côté.
Fente.
Fente.
Wax nga dëgg de.
Mais naka la ñu mënee toog ci même réew moo xam ni ñëpp day 25 personnes yore jaasi droite, 25 personnes yore jaasi gauche, ñuy dox di dem.
Mais gis nga Boubacar, boo nekkee ci réew ñëpp bëgg def ordre, désordre lay jur. Sénégal dafa am ay forces de l'ordre, dañoo war ci ñi nga xam ne dañuy déposer pour nekk ay maanaam pour yor ay liste, ñu ne la ci conditions yi daf ci bokk ne Sénégal police nationale wala gendarmerie ñoo lay jox tant d'éléments, da nga koy engagé, ñoo lay assurer sa sécurité.
Ci xaalis bi ngay joxe ci la.
Waaw, ci lay bokk ci conditions yi. Nga xam ne dañ ne par exemple candidat bu nekk danañ ko jox par exemple 15 éléments police wala 15 éléments gendarmerie, comme xam nga. Policier ak policier seen caravane du daje ñuy xeex. Romb nañ foofu. Xam nañ maintien de l'ordre, tey bu attaque amee nu ñu mën a def ba protéger ki nga xam ne mooy candidat bi. Mais yow jël sa la ma ndongoloo waxoon rek, borom doole du xalaat.
Ah bon.
Jël sa moom ma ko waxoon de. Ma ne ko Tyson xanaa du sa xarit, mu ne woon ci moom laa koy jiite. Ndongoloo ma ko. Léegi nag bu fekkente ne da ngay jël ñoo xamante ne ji ñoom lu xew dañ ciy bëgg a jaay ngóora, maa def lii, maa def lii, maa def lii, amuñu benn formation, amuñu entraînement, ñoom li ñu xam mooy entraîner ji, ñëw tëdd nelaw.
Yëkkati weñ.
Yëkkati weñ, mais après lii rek lay jur.
Doy na waar.
Lii rek lay jur.
Doy na waar de.
Te yow politicien nga nag.
Bu mag.
Waaw, léegi politicien moom.
Mais Ñun man fa may politique amul lool de.
Ah.
Mën ngaa ñëw ba sa biir kër, sa kër adversaire. Ñëw campagne ko, jël jabar ji mu ànd ak yow. Man am naa samay adversaire yu nekk Pire yoo xam ne seen jabar yi man la ñuy fa wooteel.
Non, ñi
Te damay dugg ci seen biir kër yi, damay dugg seen biir kër yi. Loolu amul foofu, loolu amu fa ay xeex ak parce que foofu ñun ni neen la, ñun ñëpp ay mbokk lañu.
Ah, mais fii tamit ñu ni neen la, ñun ñëpp Sénégal lañ nekk.
Mais xam nga fee dañoo xamante. Dafa xat, koo ci gaañ yaa koy faj.
Yéen daal yéen a ngoogu rek.
Waaw, mais non, mais nag du gis nga politicien yi, toujours ma def ci émission ni leen il faut ngeen di xalaat. En général gars yi duñu yóbbu seen jabar, duñu yóbbu seen i doom.
Ah bon.
Duñu yóbbu seen i jarbaat.
Duñu yóbbu seen jabar, duñu yóbbu seen doom,
duñu yóbbu seen i jarbaat.
Alaaji Assane Gueye nee na ñu mel ni ñu yore repas.
Waaw, mi ngi noonu de.
Ñu yore repas, ñun ñu topp leen.
Te xoolal xoolal, ñoom ñëpp la ah.
Ñu yore repas, ñun ñu topp leen. Ñu yore ngooñ, ñun ñu topp leen.
Non, man violence bi laay wax. Ci ñoom ñëpp la. Ñi ci ngu ñi Ñoom ñëpp la.
Non, ñëpp laa, ñëpp la ñu wax. Ñëpp la ñu wax.
Voilà, du ci côté bi ñoom ñëpp ay xeex.
Mooy loolu.
Ñoom ñëpp. Waaye nag am na Gis naa ci image boo xam ne ñaari kii yoo xam ne ñoom tase nañu, wax dëgg Yàlla, toog saafonte, waxtaan, continuer.
Mais xam nga ci gën a doy waar.
Mais ñi ci des ñi yor parti yi mag yi nii.
Moo ngi noonu daal.
Wuy ma. Te ñiy rey seen bopp wala ñiy reyaate duñ leen fay lu ko jar.
Ñi ngi raag.
Loolu rekk ma ci metti.
Ah.
Mës naa couvrir campagne ci jamono, je pense 2000 2007 la woon, àndoon ak benn candidat, mais ñi ñu gën a toroxal ci convoi bi mooy garde corps yi. Bu dara xew ñoom lañ laan jugleen, bu ñuy lekk ñooy mujjee lekk, bu ñuy séddale ñoom la ñuy mujjee sédd. C'est-à-dire ñoom la ñu gën a toroxal ci délégation bi.
Doy na war.
Am fulla rek, am fayda, gëm sa bopp. Candidat bi
Am na solo.
Nañ leen imposer loolu, candidat bu ci del demal jëli tant d'éléments ñu lay assurer sa sécurité.
candidat bi
Dafa am fii ñun ñe ñooy def maintien de l'ordre.
Doy na war.
Ma ne
Tey bu fekkente ne par exemple dafa am lu am ci benn candidat, mais xam nañ élément policier fa nekk ña ñoo yee fitna, mën nañ enquête seen biir. Mais li fi mu ne koy jàpp, keroog la fi benn garde du corps ñàkk ñetti baaraamam, ku koy joxaat.
Ah, man am na xaritu garde corps boo xam ne campagne bi commencé, nee naa ko dama liggéey, waaye na nga xam da nga am jabar, ami doom, am papa, am yaay, dañ laa soxla. Looy def na nga ko dafa xel, su coow li jógee taxawel nee soo fi deewee day perte du tey assemblée am de.
Baax na, maa ngi leen di gërëm. Fu ñuy tàmbalee?
Am na déggu garaaw gu am fële jeudi passé Ouest Foire. Waaw, gu doy waar, ndaw sa suul nañ ko démb, xaw ma barki démb. Mais daal affaire bi leerul te maa ngi ci di defi jéego boobu su affaire bi ñëwee di affaire bu yéeme. Xale bu jigéen boo xam dafa liggéey ba wàcc, am ku jigéen ko woo ni ko kaay jël si sa xaalis, mooy ñu ni patronam bu njëkk ba. Moo ni ko li ma la yoreel kaay jël si ko. Mu génne ba mu génne ba ñëwaatul ci koñ ba Ouest Foire fa lañ ko reyee. Léegi nag ñu li jaaxal famille bi mooy dañuy def autopsie, ñu def mort naturelle. Ñi ngi may indil kayit yi pour kayit autopsie pour ma xool ndax loolu lañ def ci kayit yi. Ah waaw, mort naturelle, est-ce que jàpp jaar na arrêté nit? Nee nañ mort naturelle la pare arrêté benn waay.
Ah bon.
Waaw, gars yi nag ñi ngi am na ñu bari, am na ñu arrêté gul ñoo xam ne soupçonné nañ leen, famille bi soupçonné leen trop, parce que nit dee nga woote daan ni diw de dafa def crise cardiaque dee. Après nga ni diw de dafa def malaise dee. Après nga ni diw de dañ ko agressé. Te yow nga doon jëkkëram wala nga doon frère am wala nga doon papaam, yow mi nga xam ne yaa njëkk li woote, c'est louche. Am na benn serviette bu ñu doon wër tamit boo xam ne ci kër gi la waroon a nekk, waaye jour ba dañ koo fekk fa ñu reyee ndaw sa.
Xale bu jigéen bi faatoo.
Waaw, donc am na ay bagages yu bari yoo
Inspecteur, boo ko càmbaree ba noppi.
Su ma ko càmbaree xëy na Waaw.
ba am kayit yi. Bul fi wax lu ñuy woowee de.
Déedéet, lu leer laa lay indi, lu xolal lu leer. Xam nga da nga ma yóbbu, da nga ma yónni woon police jëppal dem.
Waaw.
Dem naa fa ba toog waxtaan ak kilifa yeeg yëpp. Ba gis waa ji.
Ah.
Waa ji de waxul, yemul ci dóor yooyu rek, day wax ni moom docteur la. Docteur.
Police jëppal mu.
Maa dem ca police jëppal kay. Est-ce que duñ ko defee rek tey wala suba? Waaw, benn waaye fa nekk, et puis ñooñ ñu jara tàcc lañu, waa commissaire police jëppal yooyu.
Jaajëf waay, waa police jëppal waay.
Commissaire Sène, waaw.
May ma police jëppal waay.
Waaw, police jëppal.
Jaajëf waay.
Waaw, waa police jëppal moom ñi ngi jóob jóob bu rëy ak ki nga xam ne moo yore communication ba, mais ñi ngi ci. Xam naa ni suba moom dinaa la indil lu leer naññ. Mais ndaw waajaa nga ca kaaf ba moom, dem naa fa ñaari yoon démb.
Waaw, léegi en attendant nañ ko bàyyi ci kaaf bi te ñun ñu doxal suñuy mbir.
Bismillah.
Waaw, doxalal.
Xam nga indi woon nañ fi benn xale bu jigéen boo xam ne caméraman la woon ci campagne bi. Muy topp benn caravane, histoire am, muy jóg di filmer, jël benn posetam dénk ko benn waay. Yëf yi jeex, gisul waa ji. Bañ ko tegee fii, am ku ne xam na waa ji.
Ñu woo waa ji.
Ñu woo waa ji. Bi ñu woowee waa ji bëgg ko lijjanti ci sutura, woo xale bu jigéen bi, ñu daje fi démb waxtu wii. Waa ji laal kaw laal suuf ne du moom.
Da nga naan ñu woo waa ji inspecteur Mouhamed Ndiaye enquête ko.
Xale bu jigéen bi
Déglu rek, déglu rek.
Xale bu jigéen bi wan ko image ne ko yaa ngi nii, yaa toog fii, wan koy vidéo. Mu ne ko kii mën a ñoo àndoon, waaye li ngay xaw ma ko. Ah, ñu ne kon sutura lañ bëgg, xëy na góor mënul yenn yi. Ñu ne xale bu jigéen bi demal wéet ak waa ji maag baan ne ko gàcc gu gudd bu gàtt ko gën. Njuumte du wees. Nañ ko yemale fii. Yow la wala du yow? Mu ne non, ma ne ko day yàq sa liggéey rek, wax ñu. Mu ne man bu bëggee sax mën naa fay xaalis bi. Mais du man. Mu ne ko déet, àq moom duñ la ko teg, 300 000 moom doo ko fay te jëloo ko. Léegi demal, comme kenn ne day porter plainte. Demal. Ah, man daal aw ma ci lu may jekki-jekki rek ñu woo ma ne ma ñoo nga gendarmerie, waa ji nangu na ne moo ko jël. Sànni na pochette ba àllu kaañ. Gendarme yaa ngi ànd ak moom dem di ko jëli. Xaalis ba nee na dañ koo sàccaat ci moom.
Eh way Samba.
Léegi nag moo tax nit ku ñuul na bàyyi rëy ak dëgër bopp, njuumte bu la dabee nangu ko.
Waaw.
Gis nga buñ ko yemale woon ci studio bii.
Waaw.
Waaye imagine toi ñu téye ko gendarmerie, yàq liggéeyam, yàq campagne, yàq deram, mu sonal ay mbokkam.
Wax naa ko de.
Te doon na gën a ñaaw tey buñ jëloon photo waa ji dugal ko ci internet bi.
Waaw, foofu lañ jëmoon de.
Ah.
Moo tax
Déjà jub dafa neex.
Te ay dëkkandoom dañ ni du moom.
Man waa ji bi mu toogee xale bu
Dañ ni moom parce
Même mu dem
jigéen bi
que xam
gendarmerie rek ne moom la.
Non, man biñ toogee xale bu jigéen bi ko ni photo muy lox. Laa woo baan ci ruq ne ko baan, mu ne ma ne ko sa waa ji neexu ci génne de.
Mooma de moom koy première question bi ñu ko posé question tak mu patiné la moom Mouhamed woo man ko bu ma posé man ko mooma mun ma mooma sunu mooma yi mooma yi daje.
Mais lor na boppam lor ñu.
Ah kon yéen daal da ngeen def moo man tam ma ni mooma Youssou Ndour li ngay bégal.
Noonu koy dañoo waxandoo moom la.
Bala nga ni mooma ñëpp ni mooma.
Waaw.
Moo man tam ma ni mooma looy baan li ngay bégal.
Léegi xale bu jigéen boobu dellu si waat na.
Waaw. Waaw.
Waxaat ñu ni mu demee. Ñu déglu.
Acca.
Waa ji gis nga ci suba maak moom bu ñu ñëwee rajo ba tey ci suba moom habillé na jëlu ko. Xam nga ci seen kanam mu ne moom daf may rembourser xaalis bi mais jëlu ko. Mais bu ko gendarmerie jàppee tey ñëw na taxaw ne moom man moom laa jox pochette bi. Léegi rek kalpe kese la ma jox rek, kalpe kese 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 la ma jox. Léegi ak pièces yi, jox na ma pièces yi ak kalpe bi. Mais rek nee na xaalis bi dañ koo sàccaat, moom loolu la wax. Nee na xaalis bi dañ koo sàccaat ci ful bi ñu nekkoon lañ sàccaat xaalis bi. Mais man gaw ma nee na dañoo sàccaat xaalis bi. Mais kalpe bi mu ngi ma ko joxee ci àll kañ la ko xaw ma sax foofu cité boobu sax xaw ma nu mu tudd. Ci benn cité la ñu àndoon ak moom ak man ak moom ak gendarme yi, ñu dem mu récupérer kalpe bi mu jox ma, jox na ma kalpe bi ak pièces yi franchement. Mais xaalis bi nee na dañ koo sàccaat foofu, loolu la ma wax rek. Xaw dëgg la wala du dëgg, man nag gaw ma lu ma wax. Waaw, gaw ma ko. Léegi rek yow tey si suba gis nga ak moom si rajo bi, dégg nga lu mu wax, nee na jëlu xaalis bi. Après yéen fa laa leen bàyyi ngeen na ko ngeen moom rek pour mu jox ma xaalis bi. Mais gis nga nu mu mujjee maak moom tey si suba léegi maa ngi gendarmerie di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw. Mais rek mujj na ma jox kalpe bi, jox na ma kalpe bi, mais xaalis bi na dafa réeraat ci mbooloo mi. Waaw.
Ma ne nu xaalis bi réeree mu yore kalpe bi.
Ba noppi sànni ko.
Ba pare sànni kalpe bi.
Sànni ko gars yi
Balaa non, balaa tàggoog gendarme yi dina wax lu leer.
Wala ay mbokkam dem fay.
Nañu bàyyi jël lu ñu moomul.
Waaw, et puis man
Mais koo xam ne yéen a bokk oto sax ànd ci caravane.
Non, nañu gis nga Oustaz Seck bu Mboro daan na wax naan bëgg du mat ngor mat. Nañu bàyyi jël lu ñu moomul.
Loo moomul ba ko fa.
Boubacar, sa montar bi lu mu rafet rafet te man mu leer ma ne moom ma ko. Naa la ko fi bàyyil.
Dama ko fee war a wàcc.
Mais nga dem congé fàtte ko fi warta tax ma jël ko. Nañu bàyyi jël luñ moomul.
Ah, caravane yi de jëlkatu jaas yi ni mu
Baax.
Non.
bare noonu la sàcc yi bare. Sàcc yaa ngi fi de, seen traite la defi ni nii.
Léegi imagine toi campagne boo xam ne ci violence la amee. Mais buñ ci falee député, buñ demee assemblée, violence lañ fay nekkee.
Léegi campagne bi moom comme léegi léegi sàcc feeñ na ci campagne bi.
Mbaa do feeñ fee.
Acca, ban législature la ñuy yor?
Mbaa do feeñ day na waar de.
Aca bismillah, bu ci topp. Bu ci topp.
Bi ci topp mooy ban ngay jël, mool bi wala non.
Non, mutuelle na ma jox mutuelle bi.
Mutuelle. Mutuelle ñëwati nañ de.
Mutuelle.
Ah.
Non, démb defoo fi mutuelle.
Waaw, moo taxit dama ñëw pour dëggal, pour confirmer sama ay
Allégation.
waaw.
Ah, démb mutuelle bi lan la woon?
Mutuelle bi mooy paa boobu nga xam ne dañ ñëw di verser ci mutuelle bi, jékki-jékki mutuelle ba tëj.
Waaw.
Maire bi dagg naa sax fi mu tuddee turu mutuelle bi. Waaye mutuelle commerçant yi la. Am naa droit wax mutuelle commerçant yi.
Waaw.
Tudd mutuelle commerçant yi Sénégal dinañ xam ban mutuelle la. Fa la maire bi amoon compte.
Commencé wul ak U.
Saa waay, bàyyil noonu rek.
Ah.
Bu commerçant yi la daal. Maire bi cal fala ñoo ko dóor. Xamatul fu nekk. Lekk nañ xaalisam, lekk xaalis doomam, topp na ci ba sonn, munu ci dara dara dara. Dafa ma woo ñu interviewé ko pour mu dëggal li nga xam ne moom leen doon wax démb ci mutuelle yi.
Ci mutuelle
Comme li nga ko waxee démb, am na ay mutuelle yu baax dégg naa. Démb la wax nañu am na ci ñaar ñu ne yu ne ci dëkk bi yoo xam ni boobu ba léegi ça fait plus de 20 ans wala 25 ans ñi ngi fi di liggéey.
Mais au-delà de ça sax dañuy jàpp ci cause noble yu Sénégal.
Voilà, loolu pour bañ leen a tudd, am na ñaar ñu fi ne ñoo xam ni ñi ngi liggéey normal, ça fait plus de 25 ans, 30 ans ñi ngi fañ nekkoon ña nga fa. Waaye ñii mooy triant yi, mutuelle yi triant yi ne ci dëkk bi, di dóor commerçant yi, di dóor nappkat yi, di dóor baykat yi, bawuñu kenn, dañuy jékki-jékki tëj.
Ñu dégluwul.
Ñu déglu maman bi.
Muy affaire mutuelle yi. Moo tax ma woo la doon leen wax sama cas. Dama fa amoon compte man ak samay doom, man commerçante la. Boobu temps dama daan dem Dubaï, di dem dëkk yu bari, di ñëw indi marchandise, am sama magasin. Samay doom am ay magasin, ma ubbi compte. Léegi na may verser sama compte Ma ubbi compte boo xam ne man ak samay doom, lu xale yi bénéfice bu xale yi génnee, ma jël ko dem dugalal leen ko pour jàppale leen pour nu mën a am économie. Ma di ko def, di ko def, def ko pendant un an. Bés ma dem wax leen ni dama bëgg nu lebal ma xaalis. Bi ma leen ko waxee, nu laaj ma sama ay garantie, laaj ma li may laaj yëpp, ma jox leen. Bi ma leen ko joxee, nu daal di ma def, ma topp dossier yi, nu accordel ma kii bi crédit bi. Crédit 2 millions la woon, nu accordel ma 2 millions. Léegi ma topp topp dossier yëpp ba ñëw war koo retiré, war a jël kii bi ba nu viré ko sax sama compte. Waaye ma toog toog, xalaat xalaat boog bi daal, sama jëkkër ba su mu woo ma, mu ne ma: "Naka sa kii crédit bi nga doon toppatoo?" Ma ne ko: "Accordé nañ ma ko ba sax viré nañ ko sama compte, waaye nag laalaguma ko." Mu ne ma: "Man su ma sañoon nga bàyyi crédit bi te nga yem ci li nga am." Ma ne ko: "Dëgg la sax." Mu ne ma: "Sa capital dafa manqué." Ma ne ko: "Macha Allah." Mu ne ma: "Yemal sa capital, nga bàyyi xaalisu banque bi." Ma ne ko: "Wax nga dëgg." Bés ma dem yegg ba foofu, daal di gis ñooñu, comme dama daan ñëw versé lu bari, ñi fa daan liggéey dañ maa xam. Bés ma ñëw, man leen: "Man de damay annuler sama crédit bi." Ñu ne ma: "Lu tax?" Man leen: "Man maa koy annuler rek, ndax daa bàyyi leen ma liggéey ba ci kanam." Ah, ñu ne ma: "Yow de moom li nga def moom c'est kii dafa raar." Man leen: "Non, bàyyi leen ma liggéey ak sama xaalis bopp ba ci kanam." Ma annulé kii crédit bi, nu daal di ko kii sama compte, daal di viré waat ci seen compte ñoom. Ma continuer di liggéey ak ñoom. Bés ma ñëw fekk ñuy waaj màggal Touba, ma retiré fa 700 et quelques mille. Ñu dem màggal Touba. Bi nu màggalee ba ñëw, ma am samay marchandises yu jar. Bi mu jaree, ma ñëw di ko verser si. Ndekete bi ma ñëwee di verser, fekk na af problème bi am na intervient ci wetu marché Dior boobu fa nekkoon la. Man ma ñëw di verser, war a xëy dem liggéeyi. Ma ñëw gaare sama oto, ma ñëw dugg. Bi ma yegsee ci buntu bi, ki ma fa fekk, comme ñoom dañ maa xamoon, mu daal di ma interpellé ci porte bi, daal di ma ne: "Lan la? Loo bëggoon? Da ngay retiré wala?" Fekk naa nag foofu mu bari mbooloo, mais xaw ma lan la, laajtewu ma itam. Mu ne ma: Da ngay retiré wala da ngay?" Ma ne ko: "Damay versé." Mu ne ma: "Ñaata ngay versé?" Ma ne ko: 700 000 lay versé. 700 yi daal tegoon na tuuti. Ma ne ko: "Moom lay versé." Mu daal di ma ne: "Léegi comme nit ñi dañoo bari, te nga maa jox xaalis bi ma versé la ko." Ma yëkkati 700 000 li jox ko sama carnet. Mu ne ma: "Su ma ko versé ba pare, su ngoonee nga ñëw jël si sa carnet." Ma ne ko: "Su ma wàccee jaar fi jël si ko." Ma daal jël xaalis bi, weññi ko, teg ko ci loxoom, jël carnet bi teg ko ci loxoom, daal di dem dugg sama oto, daal di dem liggéey. Ci ngoon nga ba ma wàccee, ma ñëw, mu yëkkati carnet bi jox ma. Effectivement versé na ko ba bind nañ ko ci. Mais xaw ma woon ni ndekete mbooloo mu bari bi lu tax mu nekk rang, ndekete ku nekk mu ngi ñëw retiré xaalisam, ndax xam nañ ni mutuelle bi mu ngi nekk en rupture. Man xaw ma ci dara, moom it mu nëbbu ma ko. Bi ma ñibbee 2 jours après, sama doom ñëw ne ma: "Yaay, est-ce que dégg nga li ma dégg?" Ma ne: "Lan la?" Fekk papa ma ngi toog. Mu ne ma: "Ah," mu ne ma, "képp ku fa am xaalisam yaa ngi koy dem retiré." Boobu ak tey dox naa ko ba sonn, jaabante naa ba sonn. Ñoom ñi nga xam ne ñoom laa daan fekk ci mutuelle bi avant nu koo tëj, ñëw naa ba foofu wax ak ñoom, xuloo naa, lu ne def naa ko, mënalu ma leen dara ci boobu temps. Ki nga xam ne moo nangu woon sama xaalis jël ko versé bu mujj bi, versement bu mujj bi, ma ne ko: "Yow bi ngay jël sama versement bu mujj, yow xam nga ni da ngeen am problème, nit ñi ñoo jël seen xaalis, nga jël sama xaalis versé ko. Léegi nag fexe leen ngeen retiré sama xaalis, am leen ngoor bu toll ni ngeen delloo ma sama xaalis, ndax man mosuma leen a leb. Benn yoon laa leen mas a leb te jotuma koo consommé. Xaalis moo fi nekk, maa ko liggéey man ak samay doom." Boobu ba léegi dama cee topp topp ba sonn. Képp kuy homme justice dem naa ci moom, dem naa ci ay kii, ay huissier, dem naa ci ñi liggéey tribunal. Koo dem ci moom, soo ko waxee daf la naa seen dossier fi nekk bari na te kenn mënalu leen dara. Loolu nag fan lañ ko teg? Seen bureau bi nekk ki Colobane, dem naa fa jaabante fa ba sonn. Am na seen benn kilifa boo xam ne xam naa ko bu baax, waaye bëgguma tudd turam. Dem naa ba ci moom, mu xamal ma ne ñoom li ñu ko amee moom mi xaalisam bi ci nekk kenn xamu nu mu toll. Loolu la teg sama loxo. Ni laa ci toll ba tey jii, ak dëkk bi ni mu naqaree, xaalis boo xam ne yaa ko liggéey, du bor du dara, yaa ko ñàkk liggéey ko maag samay njaboot. 1 million 800, am na 1 million 800 boo xam ne moo ne ci compte bi boobu, man maa ko moom, maa ko liggéey. Am na yeneen 1 million kii 1 million 300 xaw ma yooyu samay doom ñoo ko moom, seen bénéfice laa doon jël di ko dugal. Am na sama doom boo xam ne mooy sama taaw, moom ak ay rakkam ñoo bokkoon di liggéey, may jël seen bénéfice di leen ko dugal. Moom Yàlla dogal na sax fekkew ko moom gaañ.
Léegi nag loolu nag fan lay féete? Li ñuy wax ci mutuelle yi, ñoom mutuelle yu jëkk yi ñëpp xam leen, ñoom ci seen bopp def nañ ko fi ay nit nit te féetewu fenn. Tribunal waxtu boo fa demee, kuy liggéey tribunal loolu la lay wax, daf leen naan seen dossier mu ngi fii te affaire bi du jëm fenn, kenn mënalu leen dara. Wax leen ci loolu, li ci dëkk bi dañ cee war a wax, ndax nit doo mënoo di liggéey sa xaalis ba pare jël ko di ko versé nga mujj cee toll nii. Loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Dafa am loo xam ne dañ cee war a jóg, dañ cee war a taxaw. Waaye nag man dama ko teg rek ne lu xajul ci bët xajul ci bàmmeel.
Dégg nga maire bi loolu lañ ko
Te boobu mutuelle bu mag la woon fii, ñëpp leen xamoon.
Bu mag la parce que bu
Commerçant yëpp bokk ko, ubbi ko, commerçant yëpp di ci liggéey, di ci versé.
Maire baa ngi noonu, perte na xaalisam, topp na ci.
Léegi ana siège?
Siège boobu tëj na, bi nekkoon parcelle tëj na. Maire bi nee na bàyyi na leen ak Yàlla.
Non.
Mutuelle boobu dekkul xarul ñaar, ñiy jaar fee, ñee jaar fee, ñaari structure, kenn ku nekk di xëccoo légitimité bi.
Waaw, mooy affaire commerçant yi rek.
Waaw.
Seen genre kii boobu, seen àndandoo boobu, xam nu mu tudd.
Waaw.
Ma wax ko.
UNACOIS la tudd.
Ma nga noonu.
Waaw, ñi jaar nii, ñi jaar nii, xam naa loolu scission boobu xëy na moo indi problème mutuelle bi.
Léegi maire bi moom, ñan ñoo ko def? UNACOIS jàpp wala UNACOIS bàyyi?
Xaw ma, en tout cas ina.
Ñoom la daal, UNACOIS daal la wax. Man nag xam nga man maay bañ coow rek moo tax ma daggoon wa UNACOIS gi, waaye ginnaaw mi ngi noonu daal. Te xam naa ni nag maire bi nag nee na bari na ci moroom.
Mais
jëli millions yi jàmbur lekk ko del.
Mais xam nga lii délit la.
Bu mag.
Ni ñuy jàppee ñu yor pistolet, ñi crime économique lañ def.
Mais crime économique gën a garaaw, loolu day def loo nit.
Bu mag.
Mais ni ñuy jàppee ñu yor pistolet, war a jàppee ñu yor pistolet, war ko jàppee ñu yor jaas yi.
Waaw.
Noonu la ñu war a jàppee tamit ñi tëj, ñi ubbi ay mutuelle, jël xaalis nit ñi ba pare dawa xaalis ba, wala tëj nga ne dama am ay problème, tëj.
Ah, te versé woo kenn.
Noonu la ñu war a jàppee de. Te delloo kenn xaalisam.
Ñi ko jiite woon doo leen gis, xamoo koy waxal.
Waaw.
Changer numéro, tuxu.
Dëkk.
Pare da ngay dem ñu naan ñii kenn mënulu leen dara, wala ñu nga naan nga soo gisee nit ki sax da nga naan ko mun danaa la mënoo ci man Papa Ndiaye, demal fu la neex.
Papa ban kay, pourquoi Ndiaye?
Mënoo ci man maam ñaxoo.
Mënoo woon si, mënoo si man Papa Baan.
Papa.
Papa Baan.
Papa Ndiaye kay nañu ko man lu tax xaw ma réew mi lu fi sikk ñu santale ko Ndiaye.
Mënoo ci man Pa Diallo.
Waaw kay, loolu sax baax na.
Pa Diallo gën a jekk de.
Moo gën a jekk moos.
Dégg naa dafa mën a mbéj de. Gina su la mbéjee.
Ok.
Lim la tere dootoo ko dolli de.
Dootoo ko dolli de nanga mu kay moom moytul loxo bi rek, boo ko séenee muy ñëw. Moytul loxo bi rek.
Kon Pa Diallo nañ ko boole mutuelle yi ñu rek mu réglé.
Mu réglé ko.
Waaw, woo leen mbéj leen.
Pa Diallo baal na la. Fu ñu tëjee?
Ah, waxal ci mutuelle yi nag.
Ah, dégg-dégg dee neex fu ñuy tëjee de mooy teg leen ko te jug dem.
En tout cas des députés yi di ñëw daal nañ wax ci mutuelle yi.
Oui ma. Déggoo de fu ngeen di tëjee.
Waaw.
Fu ñuy tëjee?
Mooy maanaam tàggoo leen.
Waaw, fu ñuy tëjee?
Waaw, nañ tëjee ci.
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne. En fait du xale sax kat.
Ab jeeg la.
Waaw.
Ab jeeg it mën naa
Da doon sëy ak benn waay bu fekk baax Nigéria, mu di ab Nigérian.
Ndeysaan.
Ñu sëy 3 at.
Ndeysaan.
Am ci benn doom.
Ndeysaan.
Daal di tàggoo. Waa ji bu soxlaa doom ji, femme bi yóbbul ko ko mu nekk fa, bu waree ñëwaat ci yaay ji, ñëw ci yaay ji.
Ndeysaan.
Nee na sax am na ñu ko doon wax naan ko kii dëkkul ci réew mi, amee fi mbokk, nii ngay def nii, mu ne leen kii papaam la, sañu ba ko privé. Femme bi ne ñuy def noonu, di def noonu, def noonu ba le 14 bële passé. Mu jël si boy bi ba le 14 ñëwaat na, ba tey la xaw ma 18. Gisul boy bi, gisul waa ji.
Déedéet kay.
Xamuñu fu ñu nekk.
Yóbbu ko Nigéria mbaa.
Waajaa Waa ji kii la.
Ah.
Doom jee nekk nii.
Ma xool waa ji.
Waajaa ngi nii.
Comme sama benn boy bu ñuy wax Mamadou Menem, moom rek lay nurul.
Ndeysaan.
Gis nga ko.
Ma waa ji.
Xale baa ngi nii.
Doom jee nekk nii.
Soo dégloo élément bi di nga xam ba xam dañ ko war a publier.
Bu jaarul ci suuf de, génnul réew mi kii, parce que fii moom bala fee xale génn day am autorisation parentale. Papa ak yaay.
Je crois pas génnul dëkk.
Non, gëw ma ne génn na réew
Mi ngi ci dëkk bi.
Non, bu jaarul ci suuf. Ah, day jaaxle na mun naa jaar ci suuf.
Non, fi ñu tollu tembe.
Waaw.
Ñi tey dawee Nigéria ñëw Sénégal, waaye nit du jóge Sénégal dem Nigéria gu toj ge.
Waaw.
Ah, ñu fa nekk. Ñi
Nigéria.
Ñoom Davido ña nga fa de.
Waaw, non, ñoom ah beneen classe la.
Ah.
Mais Nigéria moom xam nga la fa nekk.
Waaw.
Waaw, la fa nekk nga fa ni tege de.
Ah.
Te problème bi mooy ndaw si du loolu sax, mais tey jii ñi koy woo. Ki koy woo, jëkkër ji, numéro yi mu koy wooyee naan ko génneel sa xel ci xale bi. Xale bi yóbbu naa ko. Numéro benn lay doon, numéro Inde, numéro ay numéro yeneen i numéro. Te yeneen numéro li ñuy utiliser pour di ko ci woo daal nga bëgg maa woo Jël numéro Côte d'Ivoire naan ma xale baa ngi Côte d'Ivoire. Man sa jëkkër da ngay soo xamul da ngay jàpp ni waa ji dem na.
Waaw, baax na, ñu déglu ko.
Ñu déglu femme bi.
Doxalal.
Sama doom bi nga xam ne ñàkk naa ko instant bi, waa man ak papam dañoo nekkoon ci sëy. Papam nigérien la. Léegi dañ doon sëy, sëy nañ durant 3 ans, ñu am ay problème, ñu tàggaliko. Léegi nag moom ñu am entente pour bu chaque week-end muy ñëw di jël ci doom. Léegi nag da doon jël ci doomam chaque jour. Su ko jëlsee chaque week-end bi, dafa doon def 2 jours, 3 jours, mu ñibbisi. Même ay yërëm bu fa musaan des sax da koy andi. Mu jàppaloo ma confiance. Nit ñi dañ ma doon wax ne kii wóorul sa doom bi nga koy jox bi, mais dama doon wax ne papam la. Man mënuma tere doom mu gis baayam, te kii dafa war a xam papam, mënuma koo tere. Mu gëmloo ma ne moom du yóbbu doomam, dina ma ko bàyyee ba mu dëgër. Léegi nag chaque week-end nu mu ko doon jëlsee ba samedi, vendredi le 14 bi passé la ko fi jëlsi. Ba mu ko fi jëlsee nag, ma laaj ko, ma ne ko kañ nga koy dellu si? Mu ne ma samedi incha Allah naa ko andi. Ma ne ko ok. Mu yóbbu ko. Ba mu ko yóbbee nag ba samedi bi gisuma ko, mais defuma souci ndax parfois da ko fi doon jël si yóbbu ko samedi, dimanche ba lundi du ko andi, mais duma ko wax dara. Moom parfois daf ma naan dama amul jot moo tax andiwuma ko. Léegi nag ma toog ba ay 20 heures yooyu, benn numéro bene woo ma. Ba ma numéro bene bi wooye, ma gis mu affiché indicatif bu bene. Ma gis ko, ma ne sama sœur bi: man de yaa 5 jours benn numéro Libéria woo na ma, nanguwu ma. Tey tamit bene moo may woo. Man xaw ma numéro yi lu mu doon, mais duma ko décroché ndax ñemewu ma. Léegi nag ba ma toogee ba ci kanam ay 20h03, mu envoyé ma texto, nee ma: Mounass, man la sa ex jëkkër. Waa dama am benn nouvelle bi ma lay annoncé, xam naa ne métti na te dina la surprendre, mais kii di sunu doom bi ñu bokk muy Alvin, yóbbu naa ko Nigéria, yóbbu naa sama doom, dootoo ko gisati ndax doom bi sama doom la. Leneen lañuy wax, mais kii moom ñàkk nga ko, dootoo ko gisati. Sa doom dina la fàtte, du xam ne sax yaay yaayam. Waa fàtteel doom, boo bëggee doom danga koy wuti, mais doom bi yóbbu naa ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci laa tiit, woo suñu waa kër wax leen ko, mais tellement dañoo amoon jàmm suñu diggante, le fait que ñu séparé wu tewul ne ñu ngi nekk ci jàmm. Suñu waa kër gëmuñu ko, ñu mujj jóg dem. Ba ma demee seeti benn xaritam bu mu dëkkaloon, kooku mu ne ma sama jëkkër bi moom génn dafa tuxu, ça fait quelque temps te yëgu ko. Moom ba muy génn ci kër gi dafa xëy rek, moom mu dem église, ñëwaat fekk xaritam bi dem na. Mu ne même moom da ko war, loolu la ma wax. Léegi nag ci laa toog ñibbisi, mais ci diggante ba may envoyé woo ci numéro bene bi 20h20, 20h03 la. Léegi nag après 20h26 mu envoyé ma waat même message bi, comme message bi dafa daggoon, mu envoyé ma ko ci WhatsApp. Léegi numéro boobu tamit fële lay affiché Inde. Léegi nag ci laa jóg, suñu waa kër yépp ñu ànd dem police déposé. Jéem nañ def loolu, waa dem nañ aéroport, dem nañ dikk, mais ba tey gisuma sama doom, dégguma ko. Numéro bi may woowee bi tamit, bu ma ko ci woowee, keneen moo may décroché, nee ma yaa ngi perdre sa temps, sa doom dootoo ko gisati, xam naa ne sa jëkkër yóbbu na ko. Sama jëkkër bi mu ngi tudd Kevin Greg Steve Alamanjo. Léegi nag moom nee na ma dootuma gisati sama doom, maa ngi perdre sama temps, naa fàtte sama doom. Ci anglais lañ ma koy waxee. Léegi nag ma bëggoon rek ngeen dimbali ma te Yàlla tax ma gisaat sama doom, sama benn bi, aw ma ku dul moom. Ngeen dimbali ma rek ma gisaat ko, bëgg naa kaa gisaat lool. Noo ma ci mënti dimbalee rek ma jël. Sama doom bi mu ngi tudd Alvin, moom Alvin Steve Alamanjo la tudd. Ngeen dimbali ma ci.
Dégg nga.
Xale ba de, waaja de yóbbu na xale ba.
Yóbbu na xale ba.
Ndaw si jàpp na ni ndaw, mais nag am na ay système yoo xam ne soo ko defee sa téléphone, soo wootee numéro mën na affiché Inde, mën na affiché Italie, fekk yaa ngi fii ci dëkk bi toog.
Muy application VPN.
Voilà, yooyu noonu.
Cey sama
yu am la.
Ah yow it.
Ci sama gaañ yi.
Dañoo aay de.
Waaw, tooguñu fii rek nag.
Am na benn xale bu jigéen boo Am na xale bu jigéen boo xam ne def na loo xam ne baan joxu la ko.
Toog fii rek def numéro Dubaï.
Li leer ba leer mooy dana indil boppam problème.
Xale bu jigéen bi?
Waaw.
Lu mu def?
Muur kanam gi ba kenn du ko gis, mu sumee ko ba set wecc, di fecc, di filmer boppam.
Ah bon?
Lan la doon fecc? Du raas gi?
Non, en tout cas ci xoolal, xam nga ne kii fu mu jaar dina am problème, Boubacar.
Waaw, kii Mais xàmmee koo koy jafe na.
Lii lu ko jar ci àdduna?
Rasulullah.
No, déet. Décoru këram gi am na ñu ko xam.
Waaw.
Ñi ko xam ñoo koy wax keneen, keneen ak keneen xam ko. Lam bi mu takk rek mën nañ ko ci xàmmee. Décoru këram gii, lii mën nañ ko xam. Lii lan moo ko jar ci àdduna?
Ak siis beeg télé bi.
Lii bu dee góor nga ko yónnee, jaru ko.
Ah, ku góor ki moom.
Non, est-ce que loolu la? Xam nga ne lii jël sa kanam muur nii, non, lii.
Ngeen baal ma, émission bi jeex na.
Non, di mënta jeexe noonu.
Ngeen baal ma, déet, ngeen baal ma, émission bi jeex na.
Noonu de mënta
Ngeen baal ma, émission bi jeex na.
Xam naa Sénégalais yaa ngi naan nañ ko dugal ci page.
lu ko jeexal.
Page bi moom ki duñ ko page bi boo ko ci dugalee ñu jàpp la.
Non, lii moom du
Non, mënuñu ko ci dugal.
Waaw, dama lay wax rek.
Su du yegg.
Waaw, bu yeboo page bi moom ku ko ci dugal ñu jàpp la.
Lu mu bon bon am nag njaboot, baa boog dina am ak njaboot, mais lii waru koo def keneen du ko.
Muur kanamam nii di fecc nii def summeeku ba set.
Def yaramu
Lii moom émission bi tas na, émission bi tas na ko. Au revoir. Jalgati xibaar, tonton Ada Sylla, lii tas na émission bi. Au revoir.
Jaale wuñu sa waa ji sax kii.
Sylla.
Waaw, Sylla, waaw, ñu ngi koy jaal, ñu ngi koy jaal njaboot geeg yëpp.
Jërëjëf.
Sylla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Papa moo wàññeeku.
Si la ban ci?
Muñal.
Muñal.
Waaw, tey suba, waaw, papa moo wàññeeku.
Naan ko.
Ñu koy jàll, ndeysaan, ma nga woon Italie la ko fekk, mais mu ngi ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na ba kon jeex na de ah.
Jeex na. Jalgati xibaar, tonton Ada Sylla muñal, jërëjëf.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen doon may seen émission Xalaas.
Les rasoirs Bic, rasoir yi ñëpp taamu ndax neex a jëfandikoo, ànd ak qualité tey sàmm seen hygiène, moo leen doon may seen émission Xalaas.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey wax ne nag tey ji nag ñun jalgati xibaar am na nag tiisu mag, naxaru métte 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 métti, waaye nag Yàlla buur bi kenn du xëccoo ak moom. Sama naatango, sama xarit, sama doomu ndey, sama genn wàll si la muñal papam nag moom moo làqu tey jii nii. Nu koy ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko taxaare ko àjjana. Kon nag mbokk yi, nu démarré jalgati campagne. Tey wax ne nag xëy na man ci ndum nag tey jii maay kii amal nag jalgati campagne. Jërë ngeen jëf. War mbic campagne, waraa mbic électoral, nu fas yéene nag dugg ci li nga xamante ne moom mooy jalgati campagne. Tey wax ne nag leader yi daanaka nu ngi ci mbedd yi, proximité yaa ngi dal, meeting yaa ngi dal, gars yi aussi nu ngi amal ay li nga xam ne caravane ak yu ni mel. Waaye nag fi mu nekk du def lu dul dugg nag ci biir Ndakaaru, fekk nag kenn ci ponk li leader yi ak meeting ba nga xamante ne ni daanaka meeting na ko, bokk nag ci coalition loqati. Ayca nu dox. Camarade, ma ne yéen mbooloo mi, mani mbooloo mi, ndax fii nooy na, ndax fii nee na puus, wala boog ndax fii nee na paraj? Camarade, dama ne réew mi ni mu tànge mooy wane na doxul. Réew mi doxul, réew mi tàng na, te nag bu ngeen nu falee dinañ fexe ba mbedd yépp la ni climatisé. Tàngaay wi jaaduwul, lii mooy wane na réew mi doxul. Yéen chauffeur car rapide yi, yéen lay waxal, yéen chauffeur car rapide yi, ma ne liñ leen di tuumaal di leen ko jiiñ du ngeen ci dara. Tali bi ay kàmb la def,